صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu fas yéene daal di wéyal liggéey bi nga xam ne ba ñu xëy ba léegi si lañ nekk ak mbokku talibe yi. Ñu fas yéene ànd ak nag kenn koo xam ni moom kenn la ci liggéey bi, muy Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ni moom tur rek yóbbaale na lépp ci Pastef bi. Wax dëgg Yàlla, xam ne depuis ci 6 heures ba léegi, ndax ñun fi la ñu fekk 6 heures ba ñu jullee fajar ba léegi la ñu tàmbale woon. Nga xam ne bas bii ñu nekk fi la njàngum xasida bi njëkk a doore, ñu daal koy yëkkati, ci la bis bi tàmbali. Kon nag dañuy fas yéene ànd ak Cheikh Abdoul Ahad rek, bu ko defee liggéey bi nga xam ne depuis boobu ba léegi ma ngi ko yor yoreen bu rafet, mu def ñu defal ñu ci tuuti jàngat rek yoo xamante ne si nii maanaam noonu la bis bi demee ci moom ak tolluwaay bi ba nga xam ne mën ngeen koo taxawee nii ak it fu leen liggéey bi toll.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu nuyu bu baax, di siyaare tey sant Yàlla bu baax, di doolee sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom doo yàggal ko fi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha sunu borom yàggal ko fi moom it sunu buntu Serigne Touba. Waaye ba sëñ bi sëñ Mountakha joxe ndigal li, mu nekk ndigal roy loo xamante ne murit yëpp yàkkamte woon nañ ko, muy dajale jàng xasida Serigne Touba yi. Sëñ Moustapha am ci taxawaay bu rëy bu mu ci am, muy maanaam képp ko yaakaar ñu xool ñu daje ngir maanaam waajal feddali ko, jëfe ko ni ko sëñ bi santaane. Loolu nag moo waral bi ndigal li amee rek, sëñ bi jox ñu ndigal ne nan taxawu bis bi, nan ko waajal ba kuréel yi nga xam te Ahibahil Khadim ŋànk na ko, am na ko yëpp, ñu dajale leen. Donte ñu ngi waajal Magal Daaru Xudoos sax, waaye ñu waajal ñu dajale leen ngir bis bi ni ko sëñ bi bëggee ñu defe ko noonu. Yàlla dogal na bi ñu yeewoo 6 heures de matin, mën naa ne 6 heures 5 lan tàmbali kuréel national bi, tàmbali liggéey bi ba mu leer, ñu jox ko kuréel section yi, ñu tàmbali liggéey bi. Kuréel gi jàng nii kuréel Dakar la, noonu lañ ko toppee ba buñ julee tàkkusaan ba sëñ bi joxe ndigal ñu ñaan. Noonu daal lañ ko fas yéene doxalee, fas yéene jëfe ndigal, ndax murit moo amul lu ndigal. Ndigal bu jógee jëfe ndigal rek nga ci mën a teg, rawatina nag nga yëngu ci xasaayit yi, rawatina maanaam mu nekk loo xamante ne ndax xasaayit yi ginnaaw mooy sunu waar, bu ko sëñ bi wootee rek nekk na loo xamante ne maanaam sunu fierté la, sunu mbégte la. Lépp lu man tamit lu man dañ ko ci def sunu képp laay kàttan, ndax day seen ngërëmal sëriñ bi daal
waaw. Sëriñ Abdoul Ahad, kaddu yi am na solo lool, amati na solo, waaye ñu bëggoon xam ginnaaw yow mi nga xam ne ndax moom mi taxaw di si Abdoul Ahad, Yàlla dogal ne kuréel national gi nga xam ne moom moo njëkk a tàmbali liggéey bi, mooy kuréel gi nga xam ne kuréelu Ahibahil Khadim yëpp mooy kuréel gi nekk ca bopp ba, noonu lañ ko mën a waxee. Moom mi nag kuréel googu moom tamit mu nekk ca bopp ba, kon am na loola sunu borom dénk ci am njàng ba nga xamante ne mën ngaa taxawee taxawaay boobu. Ñu lay ñaanal sunu borom mu oyofal ko ba nga mën koo attan. Waaye tamit ñu bëgg a xam tuuti rek ci wàllum njàng, ab ki nga xamante ne si day nekk ci xasida yi di ci yëngu, rawatina di jàng, wan melokaan la war a mel ba nga xamante ne si dina nekk jàngkatu xasida?
Waaw, jàngkatu xasida de moom melokaan bi si jiitu mooy doon ab murit, yore jikkoy murit saadex, am ab yar, ami teggin, ndax moo si jiitu. Ndax lépp loo xamante ne ab yar ak teggin laytaayu ko rek, yaakaar naa ne la nga ca bëgg mënoo ko ca am. Kon ab jànk dëgg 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 li mu war a laytaaye jëmmam mooy mu yore yar boo xam ne koo gisee dana xam ne bu jàngee pare dana méngoo jëmm ji, dana méngoo ak xasida. Yar boobu tamit moom lañ Sëñ Tuubaa wax, moom la ñu suñ sang su baax yëpp wax, Seex Mustafaa mi nekk tamit moom la ñuy wax saa su ne, ndax xamal nañu si bis bi kat nañu kat nan ko sellal te góorgóorlu si ab yar ak teggin bu ñu ko kenn ëppale. Loolu tamit ñu ngi koy sàmbante suñ kem lay kattan. Ñi nga xamante ne ñooy yëkkati danañ góorgóorlu ba luy yar ak sart yoo xamante ne rek war na jàngoro xasaayid ñu koy def. Ñi nga xam ne ñooy durus tamit jéem a méngoo yar boobu ba sëñ bi bu jekke woon ñëw nii rek kenn du soppi toogin, kenn du soppi ni ngay doxee, ndax maanaam loolu moo lay mën a jariñ ci xasaayid yi, moo lay mën a jariñ tamit maanaam ci li nga bëgg ci sëriñ bi. Kon daal loolu moom ab yar bi moom la laytaay, yëmaluñ ko ci bis bi nag, daal laytaay xasida yëpp. Ñu koy waxaale ne képp kuy jàng xasida te bëgg a avancer rek faaw nga jiital ab yar ak teggin, surtout ndaw bu jëlee yar ak teggin moo lay mën a may ba li nga bëgg ci xasida yi nga mën koo jot, ndax xasida yi kenn mënu koo jot ci yare di ko wala leen, ndax xasida yi moom borom da koo sont, da koo sellal. Kon nag pour nga mën cee am barke, mën cee àgg fenn fi, yar ak teggin moo koy laytaay daal. Sama maa ngi.
Waa Cheikh Abdoul Ahad, kàddu yi rafetati na, wax dëgg Yàlla su ma xool sedd na, te it xam naa ne lii moom bett ñu ci yow, ndax li nga wax ci xasida yi, xasida moom ku ci nekk it noonu rek nga war a mën a mel, ndax xasida ginnaaw comme day defar nit.
Day fekk nit mel melokaan boo xam ne sax gënul, mu soppi ko def ko na gën. Kon defe naa ku ci nekk foog mu am yar ak i teggin, te it moom la ñuy ñaan sunu borom mu defal ñu ko, defal ko bépp mbokku taalibe boo xam ne rek yaa ngi yëngu ci xasida yi. Te it loolu rek nag lañ leen xamee yéen di seen jëmm yi nga xam ne yéen suñuy kilifa ci waar wi. Ñu leen di ñaanal sunu borom gën a wéeral cër yi, gën a guddal fan yi bu baax a baax, gën leen a taxaw, sàmm leen ci xasida yi nga xamante ne si ngeen nekk, sunu borom aar leen ci ba doo leen ci daje ak benn ndok. Ñoo ngi koy ñaanal mbokku taalibe yëpp, di leen ko ñaanal ak kuréel yi nga xamante ne si depuis suba ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi fiy jàng njàng mu neex mu am solo lool, dugg ci xol yi. Ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni lii yëpp moom la, sunu borom gën ko fay yàggal lool te mu gën a ànd ak wér, ñu gën a ànd ak mbokku taalibe yi, liggéey bi yëpp mu yàgg ñoo jiite. Sunu borom yàggal ko fi lool, Mbàkke Bàlla, te mu gën a wér, ndax kat defal nañu loo xamante ne ñun moom jomb nañu, wallahi jomb nañu, te ñun ñëpp xam nañ ko, ndax lu mel ni defe naa kenn mësu koo fee gis. Kon nag tey jii bu fi li amee, dañuy santat bu baax a baax, waaye nag sunu xol bég sedd na, sunu xol féex na, sunu xol neex na ci yéen. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ñaanal mbokk taalibe yëpp, ndax ko gis mbooloo mi ni mu demee, wax dëgg Yàlla rafet na, neex na ci xol. Ku di murid, defe naa boo ko fekkee sa xol dina sedd. Bégaan nañ baax si Abdoulaye, di leen ñaanal tawfiix sëriñ bi, Yàlla nañ ci dajeeg moom bi yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.